Waaw, mais Dak Médina moom, Malick, ñun amuñu lu dul am contentement ci yéen, parce que yéen a ngi liggéey liggéey boo xamante ne liggéey bu mujj ayib la. Yéen ngi génnee lépp li nga xamante ne lu leer la. Yéen a ngi nekk ci liggéey bi de matin au soir, yéen a ngi liggéey, yéen a ngi génnee li nga xamante ne tey loolu la waa Médina soxla woon. Tey Dak Média, mën naa ne tey jii vous faites partie des meilleurs tey sites yi nga xamante ne gis naa ko, parce que franchement, waaw, vous êtes formidable daal, vous êtes formidable. Liggéey bi rafet na, liggéey bi set na, comprendre nga, interview yi rafet na, image yi ngeen di génnee rafet na, comprendre nga, lépp li nga xamante ne daal Médina bëgg na ko, yéen ñu koy jox ba mu leer naññ. Waaw, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Yow nit koo xam ne nit ku baax nga, ngay référence, ngay modèle, ngay koo xamante ne tamit, waaw, war nañu mën a jàppale, xam ne yëfu Médina la, waa Médina yi tamit dugal ci seen loxo.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, di rawatina gox bi ñu juddoo muy Ndakaaru, di Médina. Yàlla def ñu juddoo foofu, màggee fa. Yàlla def ñu yëngatu ci milieu bi nga xamante ne mooy milieu santé, nekk hôpital Fann fii ci cardiologie, di centre QMO, le centre de chirurgie pédiatrie. Donc bi ñu fi nekkee nag di fi yëngatu, Yàlla def ñu yàgg fi tuuti, gis fi lu nekk, liggéey fi aussi tamit lu nekk. Donc di bëgg a wax rek ci li nga xamante ne tey jii nii mooy ku ñuy wax Karamoto di Serigne Modou. Donc vraiment bi mooy, mun naa wax ne bi mooy troisième fois que muy ñëw ci hôpital Fann di fi indi ay dons, di jàppale malades yi nga xamante ne dañuy nekk ay néew yu doole. Vraiment nag mu nekk li nga xamante ne vraiment dañ koy rafetlu, parce que nekk na jeune bu nga xamante ne tey mi ngi liggéey. Bu ko neexoon mu li muy liggéey mu yemale ko ci boppam, ndax du directeur, du ministre, mais Yàlla def na tey ci li muy yëngatu mi ngi ciy dimbali malades yi, di ci jàppale ñi nga xamante ne ay néew ji doole lañu fii ci hôpital Fann. Yàgg na ko def nag. Tey tamit dafa ñëwaat tey ci hôpital bi pour jàppale patients yi nga xamante ne dañu am problème. Vraiment ñu ko ci ñaanal Yàlla bu baax, di ci woo waa Médina yëpp, di ñaan pour ñu ñëw soutenir ko, jàppale ko vraiment. Loolu nag lañ ñëwoon, dinañ ko lancer rek pour que képp ku ko dégg dëkk Médina ak Fass, Colobane, nga jàpp ci. Waaw, loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu bëggoon lancer rek ci li nga xamante ne moom la Serigne Modou def tey, muy don bi nga xam indi na ko au niveau de l'hôpital Fann pour ñi nga xamante ne ay néew di doole lañ. Waaw, moom nag, bon, moom chaque fois buy ñëw day indi ay, soit bu indiwul médicament, indi na ay ndox ak enveloppe bu xaalis. Tey aussi tamit donc gis na ne vraiment ay ndox lay indi ak enveloppe ba nga xamante ne dinañ si mën a jàppale malade yi. Waaw, ndax vraiment nit la ba nga xamante ne mi ngi def lu mu mën. Waaw, bii passé li mu joxe vraiment takku na trop, malade yi faju nañ si, accompagnant yi aussi tamit gis nañ si seen bopp. Tey tam mu ñëw tamit aussi defaat loolu. Waaw, appel bi mu siy def rek mooy que ñu, bon, xëy na sax man mi nekk si hôpital bi, gis naa ne ku ñuy wax Bamba Fall, muy maire de la Médina, yàgg na di dimbali malade yi fi nekk, parce que yàgg na jël ay prise en charge, des fois mu jël xaalis si poche am dimbali malade yi. Ku mel ni le ministre Seydou Gueye aussi, dama koy gis dafay dimbali malade yi, ndax yu si bëri man lay woo téléphone, am ku ma booleel, ñu ñëw fii. Mi ngi jàppale malade yi si ay prise en charge, di jël alalam aussi tam di ko di jënd médicament pour les patients. Di leen wax rek ne fii ñu toll ci réew mi tey, feebar bi tey dafa lëmbee àdduna. Tey Sénégal aussi tamit ñu gis ne dëkk la bi nga xamante ne Yàlla dafa def doole ji demeewul noonu. Ñuy ñaan autorités yi nga xamante ne ñoo nekk Médina yëpp, ñu leen di ñaan ñu jàppale askan wi, ndax vraiment metti na trop feebar bi. Donc feebar la boo xamante ne respecter les mesures barrières rek moo la ciy génnee, di sol masque, di laal si gel yi bu baax a baax, di raxasu. Donc loolu moo la ciy génnee vraiment, di moytanti moytu grand place yi, ndax réew fu muy toll da ngay, maanaam li ñuy wax ne àdduna bu doxee da ngay dox ànd ak moom. Dañuy toll fi nga xamante ne comme dañuy interdit dajaloo, nañu éviter dajaloo bi, di toog, di raxasu, di sol masque yi, ndax loolu moo ñuy muccal, parce que feebar la bi nga xamante ne vraiment loolu lay bañ. Kon nañ ko fekk si loolu pour Yàlla mën nu muccal si loolu. Waaw, hôpital bi nag lu mu gën a soxla si tey jii par exemple bëri na, parce que tey jii nii boo xoolee hôpital Fann tey, lu ñu gën a soxla tey jii mooy ñëw si hôpital bi, gis ñi nga xamante ne ñoo fi nekk amuñu moyen, ñu ñëw dimbali leen. Li leen mën a dimbalee nag bëri na, mooy si seen médicaments yi, parce que ñu bëri ñu ngi ñëw di faju. Directeur bi mi ngi def lu mu mën, donc administration aussi tam ñu ngi def lu ñu mën, professeurs yi nekk dans les services tam, ñoom tam ñu ngi def lu ñu mën pour malade yi faju. Mais aussi tamit nit moom mënu la faj ba pare di la jëndal garab booy fajoo. Donc ñuy woo ñi nga xamante ne ñu ngi si biti, di leen ñaan Yàlla pour ñu ñëw dimbali malade yi te Yàlla rek tax, si médicament, Ak li nga xamante ne des fois malade yi seen accompagnant yi dinañ ci mën di jëfandikoo pour seen wàllu lekk, parce que des fois ñu yor as tuut jëndee ko garab toog ba des fois du ñu am sax lu ñu lekk. Loolu métti na trop. Di ci woo nag ñëpp ki nga xamante ne tey jii nii ñu ngi ci réew mi, Yàlla dimbali leen, ñu leen di ñaan rek ñu ñëw dugg ci hôpitaux yi, xool ne vraiment donc réew mi métti na, ñu ñëw dimbali leen te Yàlla tax. Waaw, vaccin yi moom, donc li ñu ciy wax rek di ko waxaat mooy ñi nga xamante ne dañ naan ay baaxul, ñooñu seen xalaat la ñuy wax, parce que adduna bi nit ñi dafa am ñoo xamante ne jànguñu, xamuñu, seen lépp si maanaam si lan lañ koy teg, mooy si njort lañ koy teg ak xel bu neex. Te adduna doxeewul noonu, adduna dafa am ni muy doxee. Tey ji bu sa bopp doon metti, yaa ngi dem si pharmacie bi, ñu jox la paracétamol, te paracétamol boobu xamoo ñun ñoo ko defar. Kon donc tey ji nii su bu la indilee vaccin ne la vacciné wul, yow defal rek li nga xamante ne moom la la sant, moo gën ngay toog di commentaire. Yow boo vacciné wul, yow nga dem toog sa kër, moo gën nga dem di yàqal ñi nga xamante ne xamuñu, ngay taxaw di wax ne vaccin baaxul. Vaccin yi su baaxul woon, ñii du ñu jël vaccin yi du ko indi si Sénégal pour nit ñi di si vacciné wu, muy rey doomu aadama yi. Yaakaar naa ne baax gi mu baax moo tax ak nit ñi bëgg bëgg bi ñu bëgg, maanaam état bëgg bëgg bi ñu bëgg nit ñi wér, moo tax ñu indi vaccin pour nit ñi vacciné wu, ak médecins yi nga xamante ne ñoom ñoo gérer loolu. Donc ñu ngi ñaan na population bi ñu dem vacciné wu, parce que loolu mooy li nga xamante ne mooy yoon, moo lay aar ci feebar bi. Feebar la boo xam Yàlla nag moo wàccee feebar, moo koy wéral, mais lépp loo gis dafa am fu muy jaar. Fu mu war a jaar nag mooy lan? Mooy ñëpp nee nañu nañu vacciné wu ndax baax na si. Kon nag nañu dem vacciné wu, ñaan Yàlla mu muccal ñu si feebar bi, ñaan Yàlla feebar bi jóge fi si jàmm ak salaam, Yàlla dooleel lislaam, wàññi kéefeer. Waaw, Kara moom dama Kara, comme li ma la wax, dañu koy ñaanal Yàlla, ndax bii nee naa bii moom mooy première fois muy def lii, yàgg na di ko def. Kon donc tey jii lii nii donc dafay yee ñi nga xamante ñoo nekk Médina, Yàlla dimbali leen ñu yor alal. Alal nag jëriñul dara lu dul maanaam ñi ci faj soxla, nga dimbali koo tane. Alal loolu lay jëriñ, nga dimbali koo tane. Mais vraiment moom as tuut bi nga xamante ne nii ak lu mu bëri ak néew, moom mi ngi siy def lu mu war a def, parce que lii mu def nii yombul, ndax bëri na tey ñu bëri ñoo xam ne am nañu ay milliards, mais xalaatuñu sax dimbali benn nit, wala sax bu ñuy dimbali nit sax dañ ciy, en fait dañ koy dimbali ba pare bëgg wane ne kii maa ko dimbali, te loolu amul sens. Tey àdduna bi ngay ñëw indi woo dara, te booy dellu aussi tamit doo yóbbaale dara. Kon li nga fi jot a nekk si as néew, donc suñu borom wërsëgal la nga tane ay nit, jëm leen dimbali te Yàlla rek tax, nga def ko te Yàlla tax, ndax Yàlla mooy fay. Di ñaan Kara, di ñaanal Karamoto, donc encore une fois Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, jàppale ko. Waaw, yaakaar naa ne aussi tamit bon, ku xam tey Laayeen, ku dégg Laayeen, yaakaar naa sa xel dina la jox ne ñun maanaam li ñuy wax ne ñun ndigal la ñuy wéyee. Ndigal bi nag mooy lan? Dafa am jàngale bi ñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jàngal ne àdduna jaxasoo na, yëngatu na, te moom rek mooy ki nga xamante ne tey jii nii médicament bi nga xamante ne moom la àdduna tey soxla, tey jii Yàlla def na jaarale na ko si moom. Ndax Yàlla dafa wax subhaanahu wa taala ne bu leen ma jiiñ yàqum àdduna, man duma si dara, ndax dama leen yónnee ndaw ngeen dumóoyu ko. Yàlla def na moom mi taxaw Yoof jàmmalaay ne Yàlla moom yónni, moom sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi weddi ko, ñi gëm nañ ko, ndax loolu yàgg na si àdduna. Yàlla yàgg na joxe misaal ci yeneen yonent yi nga xamante ñoo nekkoon ci ginnaawam, comme yonent Yàlla Moussa, ñi nga xamante ne tey bani Israël ak Firawna, mi doon joxe misaal bi nga xamante ne tey jii nii li ñuy nettali si histoire bi nga xamante ne tey actualité bi nga xamante ne ñu ngi koy wax, mooy si xar bi nga xamante ne maanaam Moussa xar na ko géej gi, ak Firawna bi nga xamante ne tey jii moo nekkoon noonam, nekkoon yahud. Situation tax ba Moussa xar géej gi, parce que dañ ko naroon sonal, dañ ko naroon noot, ba nga xamante ne mbooloo bi ñu ngi topp si ginnaawam, bëgg ko jël pour toroxal ko. Si la ko sunu borom nag naka carrément ne ko nag tey jii inna ma'iya rabbi sa yahdini bi Moussa wax, sunu borom fekk si ko, daal di koy digal mu xar géej gi. Bu mu xaree géej gi, mu daal di jàll labal ay noonam. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nag moom dafa ñëw ci mujjub jamono tey pousse géej gi ba pare dëkkal ay noonam, pour wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax ne ko ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, dañ lay yónni ngir yërmande xeet bi. Di wax nag ne laayeen yi ñëpp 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 ku si mën a dem vacciné wu na nga vacciné. Ñoom sax ñu ngi ci depuis boobu ba léegi ñu ngi ci, ndax vraiment gis nañ ne donc communauté bi yëpp, sang yi ñëpp vraiment ñu ngi wax taalibe ne leen dem leen ngeen vacciné wu. Ñoom ñoo ko njëkkee wax ko taalibe yi, taalibe yi ñu ngi koy respecté bu baax a baax a baax, ndax ñun loolu la ñu xam, bay laay loolu la ñuy jàngale alayhi salaatu wasalaam. Waaw, li mu leen di wax rek mooy que donc li ngeen di liggéey vraiment donc rafet na, te àdduna nag dafa nekk li nga xamante ne ni boo nekkee si dara bul découragé, ndax metti na, parce que dina am ñu nangu, dina am ñu bañ. Àdduna nag moo tëddee noonu. Mais si li ngeen nekk, si li ngeen di liggéey, na ngeen di yemale li ngeen di liggéey, ngeen di wax li nga xamante ne moom moo xew si réew mi, ndax loolu mooy seen rôle. Bu leen si yokk, bu leen si wàññi, li xew ci réew mi ngeen di wax, muy actualité yi, ndax loolu mooy tax nit ñi mën a orienté wu, parce que àdduna dafay dox.
Jamono ju nekk ak la ciy xew, te yéen seen liggéey mooy jamono ji lu ci xew ngeen orienté doomu aadama yi, xamal leen ne lii mooy xew ci réew mi. Donc nit ñi mën ci bàyyi xel, parce que bu ñu waxee presse, presse mooy li nga xamante ne day yee nit ñi, di xamal nit ñi lu xew ci àdduna bi. Donc pour nit ñi mën a jël seen matukaay, mën a ku si nekk xam fi ngay teg sa tànk. Donc di leen wax rek ne vraiment kontaan nañu si liggéey bi ngeen di liggéey, di leen encourager aussi si liggéey bi nga xam moom ngeen di liggéey, di woo képp ku nekk Médina ak Ndakaaru ak Sénégal, àdduna bi yëpp, pour ñu jàppale leen, parce que vraiment gis nañ ne liggéey bi ngeen liggéey rafet na. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen bu baax a baax, gën leen yokku si bésu jumaa ji ñu nekk nii. Yal na leen Yàlla sàmm, jàmmal leen, muccal leen.
Salaamaaleykum, auzu billah, bismillah, ina wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonantam bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu xalif généraux yëpp, di nuyu Sénégal. Tey nag suñu sortie naxar la, bànneex la. Bànneex la si tey ñuy organiser guddi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ñu jàppoon ko tey, mu waroon doon tey, mu nekk loo xam ne maa ngi si ànd ak Kara Moto Events, ànd seeg staff bi, ñu nekk loo xam ne dañ koy def régulièrement. Suñu borom nag jotu ko matale, wax nañu ne jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ñu jël ndogal boobu di ko gën a santaat Yàlla, mu nekk mbégte si ñun. Amaana bés boobu de pare woon nañ ko, defoon nañ si xaalis bu bëri te jarul lim, waaye loolu yëpp dañ koy jëlee def ko mbégte si ñun, santaat si Yàlla bu baax a baax, julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi ñu doon defar bés bi. Na comme te bés bi nag jotul am, ñu ne ñun Kara Moto Events dañuy œuvrer si social. Lu ñu am ak lu ñu amul, lu ñu mun ak lu ñu mënul, dinañ jéem a def suñ kemtu kàttan ba lu ñu am ñu jëm ko bokk ak jaamu Yàlla yi. Moo waral tey ñu ñëw si hôpital Fann bi, jël lu ñu am as néew. Sëgëm financé woon nañ si événement bi tamit lu bëri, waaye teewul tamit dinañ jëlaat si lu ñu amaat at néew, ñëw bokk ak malade yi tëdd fii si hôpital bi, te xam ni que suñu xel du jóge si ñoom. Te di ñaan Yàlla tamit, naxar bi am si dëkk bi muy mbas bi, di ñaan suñu borom gaaw ko fi jëlee, mu gaaw ko fi jëlee. Mu nekk loo xam ne doy na waar. Jamono ji ku tiitul sax doo gor, ku tiitul doo gor, ndax li xew si dëkk bi doy na waar. Di ñaa ngi wàcc liggéey, chaque jour ñu tàgge la koo xam wala ku la jege, chaque jour feebar bi di gën a yokk, kenn xamul lii lan la, kenn mënu la wax ne la lii lan la. Kon dañuy gën a delloowaat xel yi si suñu borom, santaat ko bu baax, julliwaat si yonent bi, di ko ñaan nag te Yàlla moom moo mun lépp, moom rek moo ñu mun a teggil lii. Waaw, ñun suñu projet yamul rek fii, c'est que mun naa ne fii, mun naa ne sax dama ne léegi ay partenaire laa ak ñoom, ndax amaana bëri naa fi tànk trop. Waaw, fii xaw naa fi bëri tànk. C'est parce que lu tax ma gën a taamu fi sax, dafa nekk ay xale fi ne, te dañu jar a jàppale, te dañuy soxla ndimbal presque chaque weer wala chaque 2 mois. Man du ma koy, su ma munul sax dinaa woo kenn ku mun ku leen jàppale si loolu. Mu nekk loo xam ne pare nañ ko pour def ko fépp, mais tey dimbali ñëpp tamit, Yàlla suñu borom mi ko mun sax defu ko. Kon dañuy sabablu rek di xool lu ñu mun def ñu def ko, mais ñu ngi ñaan Yàlla nag suñu borom gën ñu kàttanal rek ba lu ñu yéene si def ko si social, ñu mu dooleel ñu, ñu egg fa. Waaw, man moom dama nekk ndaw boo xam ne amaana mun naa ne du damay tagg sam bopp wala dara, mais gëm naa sam bopp, wallahi lazim. Te dañu ne ndimbal boo demee ba di ko def, boo ko mënul bu ko def. Te amaana même buñ ko mënul, te mun naa ne ñun ay jàmbaar lañu, ndax dañ ko loo xam dafa nekk loo xam dañ ko dogg suñu borom ne lépp lu ñu am as néew ñu bokk ak jaamu Yàlla yu ko yellool. Ba tax ni que mooy li may wax rek, ñun liggéey bu ñu nekk war na am woote waaye amul xaare, ndax ku ñu jàppale ñu dem, ku ñu jàppalewul tamit dinañ dem, parce que suñu borom lañ jiital. Te ku jiit ku yaakaar Yàlla rek Doo sonn, doo torox si dara. Waaw, am na nag ñu ñëw jàpp si. Waaw, mais affaire yi xam nga ndimbal moom tamit du force, te ñun tamit force wuñ kenn tamit pour ñu dimbali ñu. Li may tëjee mooy kàddu gërëm rek ak cant, di wax nit ñi kat événement bi ñu jàppoon tey mu waroon am, puusaat nañ ko ndax Covid bi. Waaw, ku ne gis nga dëkk bi nu mu mel, ku ne gis nga dëkk bi, ñëpp a ngi si naqar. Même tey bu amoon sax nit ñi même amaana bi ñuy ñëw sax seen xel du dal. Moo tax ñu am ngor, am xel, annulé ko, reporté ko ba affaire yi sedd. Daanaka du yàgg dara, suñu borom dina fi jëlee lii, ñu eggali suñu événement. Bu loolu weesoo tamit ñu ngi may santaat ñëpp. Waaw, maa ngi sant Cheikh Madiagne, muy sama papa nekk Espagne. Boobu ba tey chaque jour day woo Xaadim Karaafu affaire yi toll, di woo Cheikh Ba, di woo ñëpp pour ñu soutenir ma. Di santaat tamit Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Waaw, ndax moom mooy lu may wax rek chaque jour, moom bu ñu demee ba ñimee social, moom moo ñu si tàggat. Waaw, moom moo ñu tàggat si social. Waaw, man ragal féete day xañe wërsëg. Man fala daanaka sax falaa féete moo moom. Waaw, mooy suñu lépp daal daanaka. Di sant Abbas Ndoye, ah président écurie Fass, ah di sant Youssou Diall, di sant Badou Santos, ah Paate Ndoye ba, bàyyuma kenn, ñaa sa ñaa transport logistique, ñooñu jàpp nañu si bés bi bu baax a baax. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, Baye leader Ali Yes Foot. Waaw, Yes Foot yóbbante express, kooku moom xam naa waa Dak Médina, Yes Foot foog nga ñëw jàpp sponsorisé Dak Médina. Loolu moom maa leen di jël en main ñu dem foofu. Waaw, ñu jàpp si événement yi bu baax. Leader Ali, ah Papa Lay, borom office équipement, ñoom moom aw ma fayam, moom amuma fayam, day bàyyi léppam, xaal alelam lu nekk mu koy def si événement bi, ba ticket yi ñu doon jaay lépp moo ko jënd. Xam nga, di sant Bas Cung, El Hadj Keita, maa leen di sant bu baax. El Hadj moom bu événement bi amul daf may xool sax di bëgg jooy. El Hadj Keita moom, Bas Cung ak ah Mbaye Dieye Faye sam papa moom ndeysaan, barke démb lañ tax di waxtaan, ma ne ko père événement bi du am, mu ne ma ah billaay, mais santal yàlla rek. Mu nekk koo xam ne tamit sama lépp la. Mbaye Dieye Faye moom mun naa ne mooy sax sama idole. Waaw, moom man ak moom comme ay morom ndax baaxam, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant Abou Gueye. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, ku lim juum, ku lim juum, sant naa ñëpp. Di sant sama staff, sama staff awma seen fay, mention spéciale. Damay jiital nag si cant gi rek Ousmane Gueye bi, moom boo ko santee rek sant nga Biram, sant nga Xapi, sant sëñ Abdou, sant sama bara droit bi Omar Gueye. Maa ngi sant ñëpp, ah sant jigéen ñi, ndey di jiital si cant gi Ndey Ngoone, moom mu jiite jigéen ñi, mu jàllalee ma ko si ñëpp. Rek social bii may def, du ma génn fenn taxaw ñu ne ma Samba Alaar, sama kër laa ko njëkkee. Boo defee micro trottoir dem sama kër, dinañ la wax lu bëri si man, ndax foofu laa koy njëkkee. Suñu waa kër moom, ñoom dama leen di wax rek, ñoom ñoo ma war a ñaanal, ndax dama leen di wax rek ñu ñaanal ma rek, suñu borom kàttanal ñu, yokku fan yi, may ñu yokku xéwal bi rek, ba lu ñu bëgg liggéeyal Serigne Touba ñu eggale ko. Waaw, may santaan nag sama sëriñ maam Thierno Ibra Faty, ah di sant sëñ Modou bu borom daaru. Waaw, moom nee naa ko sax man yaay sama sëriñ, sëñ Modou moom événement bi ndeysaan da si sonn, duy sax estati laal Abdourahmane mi chaque jour daf may estati. Sëñ Modou bu borom daaru maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaayam bu baax a baax. Di sant Baye Modou Mbacke Hamdal, sëñ Modou Mbacke référence, maa ngi sant ñëpp daal, su ma limee rek dinaa jum bu baax. Waaw, sëñ Cheikhouna Fall, waaw sëñ Cheikhouna maa ngi koy sant. Dak Médina man ak yéen ay partenaire lañu. Waaw, Kara Moto ak Dak Médina ay partenaire lañu. Yéen événement bu may def yéen a koy couvrir, te ñu ngi waaj nag. Waaw, birom xam na ma xam, ñu ngi waaj loo xam ne du pour fii. Waaw, bu sottee rek dinañ kii. Maa ngi gërëm nag au Casamance, ndax ñoom laay tëjee. Ñooñu man ak ñoom ay partenaires yu yàgg lañu, ay partenaires lu yàgg na, dañ ma xam si social. Saa may def social ñu accompagner ma, ñu accompagner ma, yëkkati ndox bu bëri jox ma, dama Kara yow si social ngay dox, dañ lay jàppale. Kon tey du ñu ne soxlawuñu kuñ jàppale, ndax jàmbaar amul kuñ dimbalee fi am.
Mais ñoom ñu ngi leen di sant bu baax si lu ñuy def. Waaw, indi nañ fi ndox bu bëri, ndox bi kenn xamul nu mu toll. Waaw, ndax bëgg rek ñëpp jot si, ku nekk jot si rek ñëpp. Waaw, di woo rek Sénégal ñuy naan ndoxu Casamance. Waaw, ndax sell na, set na.